Salaamaaleykum Sénégal, man la Momo Dieng, artiste, chanteur, compositeur. Maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Bargny, département de Rufisque, di doom ci El Hadj Ndiouga Dieng, nekkoon artiste bu mag ci Sénégal, orchestre Baobab. Nag maa ngi commencé di wayantu à bas âge, parce que bu ma fàttalikoo, en 2003 laa njëkk a enregistré studio, man ak sama cousin bu ñuy wax Fall Ndiaye.
Yi la ñuy joowal lan ñuy joow lu xale yi lan ñuy joow.
Parce que boobu dama soboon trop, xam nga, di woote ci benn émission bu ñu naan Bébé Walf. DJ yu moo doon di def émission boobu. Époque boobu nag dama doon wootee lu bëri, su ma wootee rek mu woyloo ma. Donc benn jour nag mu invité ma. Bi mu ñëwee nag ñuy def émission bi di waxtaan, waxtaan bi yàgg, mu proposé sama papa ne ko pourquoi pas ñu defal leen benn single boo xamante ne dama koy def benn générique boo xam ne dafay jàll ci rajo bi, chaque émission bi bu comme bala moo tàmbali ak ci digg bi yëpp morceau bi dafay daw.
Nous allons découvrir un jeune artiste. Moi, je l'appelle le fils de son père. Je vous dirai pourquoi il n'a que 14 ans. On va le découvrir ensemble sur ce plateau tout à l'heure.
Wini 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 jeng salo dunu baayu ngone góor Malik baayu penda ngaan de moo wóor.
Il chante juste.
Effectivement.
Alors man xaw moo ne sama grand Ndiouga moo ko jur. Mais dafa woy rek, à peu près j'ai pu comprendre.
Li ma leen di conseiller rek, fidélité rek ak ñi nga xam ne ñoo leen fi indi, ñoo leen wan public bi, c'est très important. Loolu rek laa leen di ñaan.
Alioune Mbaye Nder, ban appréciation ngay def ci xale bi?
Waaw, bi muy way, bi muy dem di way, dafa woy ba ci yàgg rek ma ni ma sëgg ci coon, ma ne ko mais il chante comme Ale keneen kii la kii way ci Alpha.
Alpha Dieng, waaw.
Alpha Dieng, parce que déggu ma woon sax ñu wax turu papaam, mais xam nga am na dañuy wax rek ni ku jur doom rek réeroo ci àdduna, parce que ku gis xal, waxuma sax timbre voix bi, mais taxawaayu sur scène bi ak ni muy xoole bët yi, immédiatement sa xel day dem directement ci Ndiouga Dieng papaam. Maa ngi lay ñaanal ci kàttanu Yàlla, yal na la Yàlla def ngay mag, waaye nag mag mu am ñam liñ ci daj ñun, Yàlla boo ko ci daj.
Parce que xale bi li mu woy fii tey, ku ko déglu tey woykat xam ni ku jaar ci enfance xam ni ñuy débuté woy, voix fluette bi mu yor nii, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def mag ba li ñuy séntu ci moom ñu gis lu kawe njortam.
Ci boobu nag laa sama frère bi Alpha defal ñu morceau boobu, maa ngi koy fàttaliku, c'était en 2003, studio Thierno Youm Tëngéej. Donc foofu laa mën naa ne foofu laa dooree sama carrière, foofu la dooree ma tàmbali di aw nag. Waa école primaire bi nag, li ma fa mën a fàttaliku da bari na. Suma xarit yi nga xamante ne ñoom laa daan àndal di foog ñoom. Mën naa ne sama xaritoo yu bëri foofu la dooree. Donc bëri naa ay xarit, fu ma limee rek damay jub. Benn copain boo xam ne ñoo naan bokk place quoi, dañ déggoon trop. Amadou Diop la tuddoon, moo naan rek la affaire yëpp, presque sama affaire yu bëree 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 bëri, xam nga, moo ko noon réglé yu ci bëri. Voilà, xam nga rek yëfu xale. Spectacle bi ma njëkk a def nag suma carrière, mën naa ne Grand Théâtre bokk na ci.
Dëgg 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 lang gi neex na ma. Ma laaj bëgg xam, ma xool ngir bëgg a gis, ma riit bëgg a feeñ, ma maay ma laaj bëgg.
Waaw, parce que bi may dem Grand Théâtre booba, bon, ñu bëri dañ ne hii booy bi tëb rek dem Grand Théâtre, parce que boobu booy xool artistes yi joué Grand Théâtre fii, mën naa ne suma génération man maa ci njëkk a def Grand Théâtre.
Bi ma yegsee gis salle bi ni mu mel, aussi ak spectacle bi nga xamante ne def naa ko ak sama groupe Ndobin Groove, nga xamante ne dama mësoon rêvé ànd ak ñoom, tey ba léegi di liggéey ak ñoom, alhamdulilah. Donc loolu nekk na loo xamante ne marqué na ma trop. Waaw, way moom bu ma ko defee wàcc, parce que aussi ci sumay maam la tàmbale. Ah, man dama naan bu ma Ndiouga Dieng jurul woon sax, am naa 100% nekk waykat, parce que sama côté yaay dañuy way, sama côté yaay dañuy way, suma côté papa dañuy way, sumay maam, sumay bàjjen. Donc loolu dama ci juddu. Waaw, gis nga ñi wayul sax, ñi nga xamante ne kenn xamu leen sax, génnuñu sax, ñooñu dàq way ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ak nit ñi xam. Waaw, mais bëri na, bëri na, parce que li nga bëgg rek des fois xam nga ci ngay am nattu la. Waaw, man dama ne way lu ma doon la, mais musique nattu la ci man. Waaw, parce que dama ko bëgg. Métier boo ko bëggee da nga koy tarbiyu. Waaw, ñun fexe nañ ba teel a tarbiyu musique. Fi ñu tàmbalee mooy ba ñu nangoo nekk suñu ginnaaw ay mag di leen aw. Dem ma fàttali ko, dañ doon ñëw soirée, xam nga bu ñu balancé foofu la ñuy gëj a am son. Technicien bi dafay fay micro bi, Alpha dana kaan fayal ma micro booy yi, da ngay yuuxu soirée bi yëpp di way te kenn du la dégg. Loo tax ñun ñu dem jàngi musique école des arts. Instant am naa fi benn kër boo xamante ne fa laay nekk tous les vendredis, muy Villa Cristal, route des Almadies. Foofu moom defe naa léegi retrouvaille la, mën naa ne c'est le rendez-vous des mélomanes. Képp ku bëgg a déglu Momo Dieng ci facette yëpp, ah, parce que bon, mën naa ne deux parties la ñuy def soirée yi. Dañuy def acoustique, su ñu defee acoustique ba pare doog a xam nga tàmbalee gars yi rëkkal gars yi nag mbalax. Vraiment di kontaan loola ci fans yi, di béggawaat ñëpp, di nuyu suma famille yëpp. Suma famille nag, bu ma nee suma famille, suma yaay, waaw, nga xamante ni vraiment moom rek lañ fi dese. May ñaanal suma papa, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana yi gën a kawe. Aussi di nuyu sama sœur yi ak sama frère yi, suma famille yëpp, ndax dañ may jàppale bu baax a baax, dañ may soutenir sama carrière début ba tey jii ñu ngi ànd ak man. Su weesoo loolu nag, sama deuxième famille mooy Ndobin Groove. Ndobin Groove nag, musiciens yi, staff bi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir, muy fans yi, maa ngi bëgg ñëpp.
Yiw kaay ma nettali